Dal leen ak jàmm, mbokki internet Lutte TV ak bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Comme ni ngeen ko gisee nag, heure bi ñu ne combat rek, ñun duñu tàyyi, duñu dem benn yoon. Dañu sol suñu dàll ñëw seeti ki nga xamante ni moom moo di suñu papa Ñoxo Baay ngir mu waxtaanal ñu ci combat bi ak naka la ko gisee. Jamono ji nag, coow li muy le 7 août incha Allah, diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Mu war a nekk revanche wala confirmation ak lu ci mënti am nag, dañuy jox magum làmb ji mu jàngatal ñu ko. Ziar nañ la, papa.
Maa ngi lay delloo ziar, di la ñaanal Yàlla, Yàlla may lu wér, defal la jàmm, ndax yow sama doom nga. Lu jafe ci doomu aadama, yow boo dikkee ci man am ko. Yàlla moo def loolu sama diggante yow. Di leen ñaanal Yàlla. Ku yokkul la yaa wàññi, te yéen a ngi liggéey liggéey bu rafet a rafet a rafet. Di leen ñaanal Yàlla rek, ndax dafa am benn proverbe bu wax ne: "Quand je vois un enfant jouer, je sentis deux sortes de sentiments: le sentiment de pitié de ce qu'il fait et le sentiment de respect de ce qu'il serait." Kon yéen a ngi ci yoon wi, dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm.
Di la ko ñaanal aussi, suñu papa ji, ndax mosoo ñëw tëjal bunt yi benn yoon. Heure bu ñu dikkee rek nga daan ñu entré yegg si leen ak jàmm, waxtaanal ñu li nga xamante ni moom la ñu soxla. Comme ni ngeen ko gisee nag, waxoon naa la le 7 août bi moom moo waral coow bi diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye. Lan nga gisee ñaari mbër yi? Lan nga jàngatee combat bi ak lan ngay xaarandi ci bés bi?
Kenn ku ci nekk ci ñoom da nga jóge ci écurie bu mag, bokk ci ay nekk fexey ba nekk champion, parce que Gris Bordeaux mooy le troisième tigre de Fass bi Mbaye Gueye bàyyee jox Moustapha Gueye. Bi Moustapha Gueye pare, Gris Bordeaux rek la jox. Gris di xale boo xam ne ku ne gis na li mu def ci làmb, ku ne itam gis na taxawaayam ci làmb. Balla Gaye di doomi mbër, te doomi mbër dañ ne jàngil bëree, ndax dina des na la ñam. Kon ñam boobu ñu ko ñam ba mu nekk fi le roi des arènes, kon yaakaar naa ne loolu du hasard. Muy combat boo xam ne nag combat bu doy waar, bu doy waar la, parce que li tax mu doy waar mooy ñoom ñaar ku ci daanu dem retraite, ñoom ñaar. Moo tax combat bi kenn ku ci nekk di nga ci def sa fulla, def ci sa fayda, def ci sa jom, ndax ku ci daanu rek xale yi dal sa kaw, parce que dafa am juróomi xale yoo xam ne ñu ngi ci yoon wi ñëw, nañ leen bàyyi xel. Rëg-rëg nañ ko bàyyi xel, day ñëw. Serigne Ndiaye nañ ko bàyyi xel, day ñëw. Franc nañ ko bàyyi xel, day ñëw. Garga 2 nañ ko bàyyi xel, muy ñëw, day ñëw. Eumeu Sène Junior nañ ko bàyyi xel, day ñëw. Juróomi xale yooyu nag dañuy dal si ci kaw mag ñi, te mbër mu ndaw mooy folli mbër mu mag. Mbër mu ne am nga fi ay guddi, waaye say guddi day jeex. Yàlla mayewul dara, dafa able. Yàlla dafa able ñett, maye benn bu gën ñett yi mu able. Yàlla dafa able taar, loo gën a màggat gën a ñaaw. Yàlla dafa able doole, loo gën a màggat gën a néew doole. Yàlla dafa able alal, boo dee multi milliardaire, boo wàccee liggéey, loo yoroon moomatoo ko. Li Yàlla maye nag mooy moo baax, loo jënde moo baax, moo baax ko gën. Moo tax combat ngi nii boo xam ne dañu ñaan Yàlla, yal na Yàlla téel tawam bi ba combat bi jeex. Waaw, mais combat la boo xam ne àddina bépp koy xaar, du Sénégal rek, parce que ñiy dund làmb à l'extérieur ñoo ëpp sax ñi nekk ci biir réew mi di dund làmb. Boo demee France, dem États-Unis, dem Italie, dem Allemagne, dem Angleterre, ñoom ñëpp ak waa diaspora bi, ñi nga xam ne ñu ngi ci biir Afrique, kenn ku ci nekk bu combat bu mag amee, du booy añ talatoo dara lul combat bi. Muy combat boo xam ne nag man damay wax ne pronostic interdit la, parce que kenn xamul lan la Balla Gaye di indi le 7, kenn xamul lan la Gris Bordeaux di indi le 7. Te Gris Bordeaux pied droit lay jiital, Balla Gaye di jiital pied gauche.
Kon ñoom ñaar bu ñu gitaŋaasoo, dóorante ay coup, dóor mu daanu sax mën na ci am ci ñaari côté yëpp nag. Dóor mu daanu mën naa am. Balla Gaye mën naa dóor Gris Bordeaux mu daanu, comme Gris Bordeaux ni mu mën a dóore Balla Gaye mu daanu. Moo tax combat la boo xam ne képp ku koy atte, xamal li ngay atte mooy lan. Ñoom ñaar kenn ku ci ne wane nga sa jom ci làmb ji, wane nga sa fulla ci làmb ji, wane nga sa fayda ci làmb ji, fexey ba ñépp xam la.
Papa, doguma la foofu sax, comme ni nga ko waxee ni dóor mu daanu kaw mën na fee am. Gis naa kenn ku ko jàngat ci journal yi, mu daan ni chute mën na bañ a am ci combat bi, mais dóor kawo mën na tax ñu arrêté combat bi, ndax dóor yi metti te ku ci nekk war nga ko mën a jox sa morom.
Dama ne kooku loolu mu wax dëgg la, gaañu mën na cee am ñu arrêté combat bi, parce que ku ci jot sa coup morom mën nga gaañu gaañu boo xam ne décision du médecin lay doon, ñu arrêté combat bi. Mais man xalaatee wu ma ko noonu. Man ni ma xalaate mooy dóor mu daanu, dóor mu toog mën naa nekk. Te lii ma la wax ni jalo waxi mag jalo muus la. Boo dee jeqi, bul laal ak sa loxo, wutal bant. Boo wutul bant rek am problème. Moo tax combat la daal boo xam ne Sénégal gépp a ngi koy xaar, parce que confirmation la war a doon ci Balla Gaye, parce que Balla Gaye dafa daanu barki de bu yàggul ci Bombardier, dootul nungoo daanuwaat te signé ñeenti combat, parce que Boy Niang ngi koy xaar, Eumeu Sène a ngi koy xaar. Kon kooku moom li ko jik mooy daan, mais bu daanoo rek problème am. Gris Bordeaux itam du nungoo daanu, parce que am na lu mu bëgg ci làmb ji, war naa mën a conserver titre Tigre de Fass. Moom bu daanoo moom na xam ne Fass dañuy formé waat, dañuy indi Serigne Ndiaye wala ñu indi kenn ci xale yi mu dikk taxaw place am. Moo tax combat la boo xam ne kenn ku ci nekk di nga ci jof def sa jom. Li ñuy ñaan Yàlla daal ak yonent bi, Yàlla bu mu na Yàlla téye tawam bi ba combat bi jeex, ñëpp ñibbi ci jàmm, lamb ji nekk ci lamb jàmm, parce que lamb ambiance say doon. Lamb la joo xam ne réew mi ñoo bëgg lamb ba pare nam combat bu mag. Xam nga ne saison bi yëpp daanaka benn combat bu mag rek fi amoon, ñaari combat yu mag, ndax digg Boy Niang moo fi bëreeg Tapha Tine, Bombardier bëre feek Balla Gaye. Kon bu fekkee ne Sénégal a ngi xaar combat bu toll nii, ah, que le meilleur gagne laay wax daal.
Que le meilleur gagne. Mais bu ñuy dem ci li nga xamante ne moom moo di favori bi, ñaata nga leen di jox ku nekk?
Non, 50-50 laay joxe. Xam lu tax? Kenn xamul lu Balla Gaye di indi suba dimanche, kenn xamul itam lu Gris Bordeaux di indi, parce que gis nga fusion bi nga xam ne moo dox ci diggante Fass ak Ndakaaru. Kati il faut mu wone boppam, parce que Kati gis nga bi mu yoree Yékini, Yékini toog na fi 13 ans daanuwul. Kon boo dee ànd ak nit mu di la indi ci làmb, da ngay ànd ak borom xam-xam, te Kati borom xam-xam la. Consigne yi nga xam ne Kati dina ko jox Gris Bordeaux, bu fekkee ne Gris Bordeaux appliqué na consigne yi, dina naqaree daan. Waaye Balla Gaye aussi dafay mbër moo xam ne dafa yor jukkoy Mbaye Guèye, mbër mu taxaw ci kanamam yaakaar na ne moo la man. Waaw, moom loolu Moustapha Guèye daan wax naan j'attaque, je cogne, je gagne. Loolu moo nekk ci Balla Gaye. Balla Gaye mbër mu taxaw ci kanamam dina dox sa kaw, dina xeex ak yow, dina bëre ak yow. Moo tax ma ne la combat la boo xam ne képp ku la wax ne kii a man kii, dafa wax lu ko neex. Gris Bordeaux itam du nu ngoo daanu, day naqaree daan lundi dimanche, parce que li tax muy naqaree daan mooy dina bëre waale benn gëj a bëre gi mu gëj a bëre. Te Fass dafa bokk ci écuries yi nga xam ne daanaka boo dee wax les premiers écuries, da ngay wax Fass, Pikine. Fass ak Pikine a fi amoon ak Waalo, jeex na. Léegi nag dem nañu ba nga xam ne Parcelles am na, Thiaroye am na, Lansar am na, Tëngéej am na, Thiès sax dañuy ñëw di bëre si fii ak fu ne.
Kon làmb yaatu na, ubbeeku na, ubbeeku goo xam ne yaatu na, yaatu goo xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom di nga indiwaale jom booy bëre si. Parce que Balla Gaye, nee naa leen du dina naqaree daan dimanche, parce que dina bëri waale defetam bi nga xam ne moom la ko Bombardier daan. Dina won ay supporteram am ne leen Balla Gaye moo woon mooy Balla Gaye mii ba nëga ni jógu fi. Mais Gris Bordeaux itam dina wane jom. Jom ji muy wane mooy faase ko ngemb. Maa ngi dégg sax ñu naan Moustapha Gueye jubóowul ak Gris Bordeaux, mais gis nga loolu ci seen biir la. Loolu lépp secret làmb la, parce que secret làmb dafa nekk affaire boo xam ne de làmb du ay biteel rek. Bés bu nekk mbër indi 100 butéel ñu buddi ko dóor ci suuf. Làmb entraînement la. Premier sëriñu làmb mooy entraînement. Doo xëy fajar takk say dàll di wuti doole, ngoon jot nga takk say dàll di wuti doole, dem ba am bés Yàlla di la xañ coono boobu nga daan am. Kon yaakaar naa ne lam combat bi dafay combat boo xam ne nañ ci def attention bu baax a baax a baax a baax. Ku wax ne Gris Bordeaux man, da ngaa far. Ku wax ne Balla Gaye man, da ngaa far. Man gi daal mi ngi leer dimanche ci ku ci daan sa morom, parce que bëre woon nañ fi bëre boo xam ne gis nga bëre ba na mu demee. Xeex nañu ñoom ñaar diggante sukkar beeg xattar beeg wéyaleeg wéng ak kolmaak noojoog mboot lu ne gis nga ko ci combat boobu. Mais gis nga ne mu mujj match nul. Moo tax combat bii nag man maay wax ne du nekk match nul. Il faut chute am benn, mën naa nekk chute boo xam ne dañuy arrêté combat bi par décision du médecin. Mën naa nekk KO, mën na bu ñu jàppante nag foofa ngay gis bëre. Bu ñu jàppante ngay xam ñoom. Quatre appuis, quatre appuis, déggoo toujours ma ne quatre appuis jële la. Ah, wëlbit gàng waxi noppi. Ku ñu dóor mu daanu ngañ ubbil la bunt bi ndànk rek nga ñibbi sans problème. Waaw, loolu la.
Jamono ji ni ngi leen gisee ci seen face to face yi ak seen open press yi, Balla Gaye lan la ëppale Gris Bordeaux ak Gris Bordeaux lan la ëppale Balla Gaye, ni ngi leen gisee nii physiquement?
Xam nga dégg keroog sax bi ñu toogee kër Gaston di def signature contrat bi, muy seen deuxième signature contrat, dégg naa Balla Gaye ne ko daggoo. Xam nga dagg gi mooy sa abdominaux da nga daf ko war ne ko da nga am biir, da nga rëy, am nga yaram ne nii rek, mais daggoo. Dagg gi nag bala ñu koo xam ñoom ñaar ñu futteeku ci géew bi, parce que mbër ay tànk, mbër tànk la. Bu say tànk boo li tax Eumeu Sène naqare daan mooy loolu. Eumeu Sène entraînement am yëpp tànk yi la. Balla Beye numéro 2 noonu la meloon, day entraîné ba tànk yi taxaw. Xanaa xamoo ne kaw gi mën na jeex, tànk yi taxaw, ñu dóor la ay coup, mais say tànk mooy tax doo daanu. Waaw, mais mbër mu ci poye sa bopp ba boo sumee ko, boo dawee romb say supporter, ñu xool say tànk, say tànk jeex. Parce que jigéen dafa garaaw. Jigéen boo entraîné ba jàpp un mois nga entraîné ko, boo amee rapport benn yoon ak jigéen mu vidé entraînement bi. Moo tax mbër toujours ñu di ko tere jabaram bu amee combat.
Kon ñoo ko déggandoo, loolu la suñu papa ñoo bay jàngat ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2. Ñoom ñaar ñu war a tasante waat nag, mu war a nekkaat seen deuxième combat, combat boo xamante ni bari na enjeu, waaye combat boo xamante ne rek comme ni mu ko waxee, képp ku ci juum di nga daanu, ndax ku ci nekk ni mu la gisee physiquement xam na ni am na loo indaale par rapport ak ba ngay njëkk a tasante ak sa morom. Te ku ci nekk nag li nga xamante ni moo di nam rek moo la war, ndax ku ci nekk ci ñoom tey jii bu juumee ba am defet lekk dina impact lu baree baree bare ci carrière làmbam.